Jërëjëf mbokk yi, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jën ak yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féetee ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal liberté ba ñu mën a génn wéy li nga xamante ne mooy seen activité, waaye di ñaanal way dawlu yi tamit, di ñaanal réew mi jàmm. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee saa su ne rek, dem seet si champion yi, seet si ndaanaan yi. Ki ma toogal nag, kenn dootu ko présenté ci li nga xamante ne mooy làmb, muy Plateau bu écurie Fass Benno, mu nekk un très grand champion, nekk ndaanaan. Gën ngeen koo gis nag, dama koy bàyyi mu nuyu yéen, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Pala, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, mais xale, ñu ngi lay fay di naan onze billah bisimilah inna wali Yàlla. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant samay ñaari waajur bu baax, di yërëm suma yaay, di yërëm suma yaay, di yërëm suma yaay, di sant sama papa, di bëggee waa Ñaaco Ker, waa Fass fu ma dëkk, waa Médina, xam nga Dakaaru Njaay bi yëpp, Grand Dakar, NGB, Gueule Tapée, xam nga Colobane, di képp kuy bëggee jamalien bi rek, Pala mu ngi lay bëggee, samay am di jàmm, sama mafia bi, tagarakin bi, ah waaw, waa kaw miir ba maa leen di ziar, Dolor sama koñ, bataaxal maire pa, xale ndaw mag, maa ngi ziar ñëpp. Comme naa di gë bëggee sama mbokku bambara yi bu baax a baax, di nuyu tamit sama mbokku lébu yi, sama côté papa tamit maa ngi leen di ziar bu baax. Waaw, di nuyu sama staff, lu ko dalee Kempes wàcc ba suuf, ñoom Mbës, ñoom Moodu borom Malika Place, xam nga di bëggee ñëpp daal. Képp koo xam ne yaa ngi sama staff rek, Pala mu ngi lay bëggee di ko jaarale Kempes. Waaw, yaa ma gën a xam.
Pala, si loo nekk?
Waaye sant Yàlla, maa ngi si jàmm, di nuyuwaale tamit sama grand Fallou Diagne, sama père, sama lépp, sama conseiller, sama confident, maa ngi koy ziar. Sama yaay fi ma fekk ci këram, may maman Malado Sow, waaw, borom la voix inclusive du progrès, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Tey këram nga ma fekk nii.
Ndeysaan. Pala, gëj nañ la gis ci lan la làmb yi, lu tax taxawatul?
Non, lamb yi gars yi ngi wax sax, mais xam nga rek Khalil, dans la vie il faut reculer pour mieux sauter quoi. Léegi reculer nañ bu baax ba ñu saa ñu ngi si yoonu sauter.
Ok.
Combat la ñuy xaar pour bëre rek, incha Allah ku ñu làmb boole rek ñu bëre.
Ok, mais mamu bu nga amoon cool yi, Plateau Plateau yooyu, gisoo ni wàññeeku na ci li nga xamante ne mooy làmb? Kenn déggatu la fenn, xam nga kenn du daan sax ba ne jox leen ma Plateau yooyu.
Waaw, mais gis nga àdduna moom kuy yor du sëkkat. Te gis nga àdduna boo bëggee am valeur si nit ñi wala si lépp, day laaj parfois nga raar quoi. Waaw, lu sama maam dama wax rek, si tu veux réussir, fais-toi rare. Boo raaree, gars yi xam sa gëdd, gars yi xam nga, gars yi jox la valeur daal, parce que àdduna moom mënoo di fës fépp. Boo fësee fépp rek, amaana boo doonul naa féq tamit di nga doon nit ku ñàkk xorom, te Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Loolu la rek, mais ñu ngi si nuy entraînement, nekk si lu ñu war a nekk. Parce que damaa dem ba comprendre làmb du ay wax, liggéey la.
Ok, ñaari defet yi nga tegle, lan la def ci yow ak tey jii boo demee ba toog yooyu, nan nga ko gisee?
Loolu mbiru Yàlla suñu borom la. Parce que tamit lu gars yi bëgg ndam maa leen ko gën a bëgg. Lu gars yi bañ defet maa leen ko gën a bañ, parce que benn mbër bëggul defet. Waaw, kon Yàlla moo ñëw ak ay dogalam, mais teew lu ma war a waaj yëpp waaj naa ko. Waaw, xam nga rek parfois làmb day am lu la manqué. Te sant Yàlla tey mooy loolu, ay nit muy sama staff tamit di leen sant bu baax. Ñoom grand Fallou Diagne sama père. Ñoom grand Maxa, xam nga Moustapha Talibé Cheikh, gars yi daal, xam nga ku lim rek juum. Babacar aussi borom Babs Académie. Ñu ngi ñëw di ñu teg loxo, parce que man lii rek laa manqué. Man bu ma amee jàppale rek, billaay walaay, góoroo góor mënu ma.
Ok.
Parce que mën naa bëre, am naa fit, te xale laa, xam naa lu mu bëgg. Te tamit sama yaay mu ngi may ñaanal bu baax ak sama papa.
Ñu ne ñaari combat yi nga jël, ñu si bëri sa booy nanguñu woon ñaari combat yi nga jël si diggante ak Seck Ndaanaan ak Papa bu Ndaw.
Sama diggante ak Seck Ndaanaan boobu damaa bëre, damaa làmb ba war a def test.
Waaw.
Foofu noonu quoi, léew boobu noonu ma échec si loolu, mbiru Yàlla suñu borom la. Ba may bëre Papa bu Ndaw. Waaw, boobu ñu bëri nangu wuñ ko, mais man xam naa lu tax ma jël ko.
Ok.
Waaw, parce que lu tax ma jël ko mooy lan? Tey nga nekk ndaw doon taw bu góor, lu bëri war la sa gàlle. Malgré nag sam papa jàmbaar dëgg la. Mais tamit am na loo xam ne dama ko ci teggil coono.
Ok.
Période tabaski du ma bëgg sax di ko wax quoi, mais xam nga rek comme que danga ma laaj te tamit nit da ngay dëggu.
Dëgg la, mais
Ma toog combat bi des ay 27 jours, ah 27 jours laañ ma wax combat bi. Boobu tabaski jub si na. Waaw, te gis nga doomu aadama nga de bégal sa yaay moo gën ngay dem làmba ja di bég. Dama teg ñaar option, soit sama yaay day bég.
Waaw.
Làmba ja bu ma ci Yàlla mayee ma bég, ma gën a sant. Bu ma ci mayul tamit ma gën a ne alhamdulilah, parce que j'ai fait plaisir à ma mère.
Ok.
Jël avance bi jëndal ko ci xaru tabaski.
Macha Allah.
Waaw, après nag waaj lu ma war a waaj quelques jours yooyu des. Après ma dem, Yàlla def lu gën rek. Ma ciy sant Yàlla bu baax, di encourager ku ma daan, parce que tamit même bu ma waajoon ñëw tamit jour boobu mënu ma am ndam.
Ok. Ok.
Yeah.
Mais est-ce que loolu moo la wàccee ci niveau bi nga nekkoon?
Man wàccu ma de, làmb amul niveau.
Wàcco.
Non, ban wàccee wàcc fan? Huit combats laa bëre, teg la cinq victoires, deux défaites, naan damaa wàcc pour lan? Ah mais tamit saa yi wàccu ma, kase bi wàccul.
Nga nekkoon ba tey.
Maa ngi fu ma newoon ba tey te day gën a zembere di dem rek.
Ok, ñu ne Plateau daanu ñaari combat yi rek buudee ne damay génn écurie Fass Benno dem écurie Fass. Yooyu lan la woon problème yooyu lan la woon? Te dégg naa sax delluwaat nga.
Waaw Khalil, problème musul am, ñàkk waxtaan amoon rek.
Problème amoon na de.
Non.
Geddoon nga sax naan ay defet yee la jàppoon affaire yooyu, ah duñ ma jàppale ak yooyu, xam nga yenn mbër yi la ñuy jàppale yooyu.
Non, du palaa de.
Waaw, yoo la nga ne.
Non, loolu du palaa. Yàlla def jàmm Khalil. Gis nga, le passé c'est le passé. Te gis nga.
Da ngaa geddoon écurie bi.
Non, geddu ma.
Loolu yóbboon écurie
Non, nit doo gedd foo bokk. Man ba tey Fass laa ne.
Waaw.
Muy Fass bu mag di Fass Benno yëpp benn la, parce que fee mooy.
Benn de.
Fee université la, déglu rek. Sama sens man laay waxee. Fee université la, fii collège la. Man ba tey aw ma sens interdit écurie Fass. Bu ma neexee tey suba lundi fa laay dem entraînement. Loolu yàlla dimbali na ma, di gërëm ñoom père Kati, coach yi, ñoom père Seck, xam nga ñoom père Eus, gars yi fa nekk, ñoom père.
Toogoon nga ay jour demoo écurie bële, écurie Fass benn.
Waaw, loolu daa am waxtaan bu ñu doon xaar rek. Après bu ñu waxtaanaatee, xam nga samay sa man lépp ci kilifa laay déglu rek Khalil.
Dafa nànk voilà, da ngaa bëggoon quitter écurie bi.
Non, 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 non.
Am na ñu am lu ñu la laaj. Xaw ma dañ laa wax ni nga bàyyi ba
Non, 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 non.
Bëggoon quitter écurie.
Non, non, kenn kalaaju ma dara, kenn def ma dara. Yàlla na yàlla def jàmm. Déglu rek, yàlla na yàlla def jàmm. Man xale bu ndaw laa.
Waaw.
Comprendre nga, tuuti naa fu may taxee naan ay Fass, man luy defar Fass laay wër. Comprendre nga, waaw ñun nag.
Mais ñaari defet yi nga teg léegi xam
Waaw, ñaari defet yi loolu mbiru yàlla suñu borom la. Gis nga mbiru yàlla suñu borom tey gis nga.
Naan gars yi dañ la seetaan.
Kaay ma wax la dara.
Ñu xam nañ lépp.
Ma kaay ma wax la dara, écurie.
Waaw.
Écurie mun na doon écurie bu mag, doon tur bu mag bu màgg. Mais yow mi mbër bi boo gëmul sa bopp, entraîné woo.
Waaw.
Écurie bi mooy màgg rek, mais yow doo màgg. Man Fass Benno ba ma fa nekkee ba nii nii. Sant yàlla quoi. Comprendre léegi Non, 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 gis nga àdduna moo demee noonu.
Amoo foofu xuloo.
Xuloo ma ak benn mbër, xuloo ma fa ak kenn, xuloo ma fa ak ñëpp. Di leen gërëm bu baax sama président écurie Mbay Jëwriñ.
Mais mal entente amoon na foofu.
Waaw, loolu xëy na sama staff ak kilifa yi la loolu, mais man sama fu ma toogee man.
Waaw.
Man gone bu ñuy digal muy def laa rek. Te loolu jàpp naa ni jeex na. Xam nga trouvé nañ terrain d'entente. Yàlla na yàlla def jàmm. Fass Benno ñu fa nekk am combat, yàlla may leen ndam. Écurie Fass tamit ñu fa nekk, yàlla may leen ndam. Parce que foofu man ñaar yëpp sama écurie la, wax dëgg fa nekk yàlla. Man Fass la ma dëkk, man Fass rek laa gëm. Gëwuma lu dul Fass, xaw ma fu dul Fass. Ak Médina, Grand Dakar, Colobane, Gueule Tapée, parce que ñëpp a may bëggee, aw ma sens interdit fenn. Comprendre, yàlla na yàlla def jàmm nag.
Mais man de loolu laa déggoo ñu ne Pla dafa ne ni ñuy jàppale yenn mbër yu mag yi foofu. Moom tamit dafa soxla ñu koy taxawoo noonu.
Xalil déedéet, Pala du wax loolu. Pala dafay nangu ndogal. Tey gis nga mbër yooyu ngay wax, amaana dañoo bay seen waar ba wërsëgu yàlla fekk leen fa.
Ok.
Parce que wërsëg yemul. Tey nit ki doo ko forcé nag. Ye am na sama staff, ñoom xam nañ yan raison ñoo tax, te yooyu yëpp jeex na. Sant yàlla, instant yi gis nañ évolution nag léegi, parce que léegi gis nañ lu bëri changé na fa.
Loolu li rumeur la woon.
Waaw, ay rumeur la woon rek te jeex na, yàlla def na jàmm. Di ñaanal waa écurie ba, xam nga ak ñaari écurie yëpp gën a suudewu, parce que ñun ñooy ñun waaw ñooy lépp daal. Ñun mënuñu dem sans ñoom. Barki Cheikhul Khadim.
Ok, te ñaari defet loo si jàngat?
Adduna la ma jàngal àdduna. Xalil damay dëgg defet dafa garaaw de. Xalil dama daanu sama premier combat. Ñu ne mënul nekk mbër.
Waaw.
Ma jëm sama deuxième combat dóor bombal mu daanu.
Waaw.
Ñu ne ah na góorgóorlu. Ma ñëw sama troisième combat bëreeg Yanda.
Waaw.
Daan ba tey gars yi di dutee.
Waaw.
Ma bëree man ak kan ba pare Yanda kan laa bëree? Papa Sita. Sama quatrième, non, Bada deux.
Bada deux.
Ma daan ko, gars yi ne commencé. Man ak bu Sita waxi nopp. Man ak Papa, non, man ak Papa Sita.
Waaw.
Gars yi commencé. Nga xam ni làmb sénégalais gëmul ku daanu, ku daan.
Mbër la.
Waaw, mbër la, champion la.
Daa mën a xeex.
Daa mën a xeex, daa mën a bëre, daa dooj.
Waaw.
Xalil ma daan bu Sita. Xalil jóge si bu Sita teg la ñaari nattu, ndeysaan du nattu sax, ngëneel la. Ñaari defet. Mais Xalil billaay defet a bon. Xalil am say nit dëgg ñooy nekk ak yow, say nit dëgg. Nit dëgg nag dafa jafe xam quoi. Nit dëgg nekkul ay sax problème nga koy xamee. Nit dëgg doo xam si problème, parce que tey nit yow tey sama waay nga, tey exemple tey mun nañ daje ci mbedd nga gis ma am problème nga yërëm ma. Mais nit dëgg mooy ànd ak yow si buy metti. Muy sama staff lu ko dalee ñu Kempes, Fallou Diagne. Ndeysaan Fallou Diagne, c'est que jëmm jooju noonu dama koy mayuma xaalis, mayuma dara, mais ci xel, ci esprit. Daf ma ci, parce que nga àdduna dama doon toog ma ne banaa maa jëlaat làmb foog sama esprit tranquille, parce que esprit sain mooy bëre. Man sama combat bi ma ñaax bi passé, ñàkk xel bu dal moo ma daan, parce que nit ki tamit loo entraîné entraîné te moral bi nekk fa doo sori. Moo tax boo amee ay nit yoo xam ne ku si mel ne ay Kempes, xam ne dañuy ndeysaan ay Moodu waaye dañuy sonn si yow, sonn si yow gaan, doo gis combat, doo gis dara. Feebar ma feebaroon feebar bu métti.
Mais xam nga après sant Yàlla lépp jeex na, parce que vivre c'est rencontrer des difficultés et les surmonter.
Ok.
Looloo tax ñu naan góor Yàlla dëgg mooy nga am ay nattu ba pare fexe si biir nattu yooyu noonu nga diagnostiqué ko, xam nga. Waaw, am ci ay njëriñ lu si bon nga lu ma daan may ndam ci laa delluwaat, xam ni loolu la koy dëgg. Parce que demoon naa ba xàmmee wu ma woon dara, mais Yàlla yar na ma daal ci nattu yooyu noonu, di ko santaat bu baax.
Ok. Am na solo. Am na benn boy boo xamante ni moo ngi yëngal actuellement làmb ci alaya yële. Mooy Ada Fass bu yëmbal. Ndax pare nga bu dugg ci booy boobu?
Waaye maa ngi pour ñëpp, maa ngi pour ñëpp. C'est que booy xam nga rek man du ma bëgg sax di kii, làmb doy waar, làmb neex léegi rek.
Ok.
Waaw, làmb dafa neex léegi quoi, ñun dañoo tarbiyu làmb, barki Cheikhul Khadim. Dañoo toog ci mbukaay bu mu jotee, bu ko mbapat jotee dañoo mbapat. Waaw, ñun suñu riir si làmb lañu fekk.
Ok.
Mais tey boo ma nee booy yooyu noonu.
Ah, ki nga bëreel adversaire boole na ne Yanda la mujjee daan de.
Yandaa sama troisième combat laa ko daan. Ma daa daw sama. Dëgg la nag, làmb mun nañu boole, pare naa pour bëre man garaawul de.
Làmb la.
Billaay wallaay wa taala, buñ ma seetsee ñu war a seetse rek sama staff mu jaral leen pare ma weeraati ko rek.
Ñeme nga jël avance. Ah. Waaw. Nee na mam la de.
Waaw, ban mam man yooyu dafa daw sama yaram. Bu bandi jotee dañ kaa dund démb. Te lépp si diplomatie nag.
Ok.
Bandi xel quoi, mooy lan diplomatie.
Ok.
Ñun xam nañ nu ñuy gérer suñu coow.
Mais ci allure bu muy daw nii, est-ce que mën nga koo freiner Plateau?
Waaw yow Xalil, yow Xalil, yow bu dul boo yooyu sax maa ko mën nga naan la kooku bu ma ko daanee da lay bett yow.
Ada Fass 2.
Mu yokkaat jaal bi rek gën ko may écart.
Ban jaal nga yokk?
Waaw, mais bandi doo am jaalu kanam. Ba
Mais bu dul Ada Fass 2, potentiel adversaire yi.
man déggoo may la yow yaa lim sax Ada Fass 2 de. Te Ada Fass 2 yooyu noonu sax gaañ mooy loolu.
Waaw.
Sama booy nag bëgg nañ ko trop.
Mais ñan nga bëgg a bëre? Waaw.
Parce que lan combat mafia coow xam nga ñoo booy yi quoi. Parce que man dama nekk mbër boo xam ne man je m'entraîne avec professionnalisme. Man nekkul damay topp côté soow wi nii wala dara. Damay nekk ci lu ma war a nekk. Ñi ma war a xeexal nañ ma xeexal ci côté boobu.
Ok.
Mais incha allahu rabbi bu ñu promoteur CC rek sama staff d'accord ak ñoom naa sax amul problème, mun naa bëre parce que lamb léegi du palmarès.
Ok.
Bu fekkoon palmarès du maag booy boobu, man 8 combats laa bëre.
Ok.
Ñu ma bëreel bëreewul ak ñoom.
Ok.
Billaay wallaay, c'est que nag Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek, xëy na lamb mun nañu boole.
Bu dul Ada Fass 2.
Bu dul man ñu ma war a bëreel dëgg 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 gaan mooy ñoom Baba Jaxal, ñoom Jokel, ñooñu nañ ñëw ñu bëre, ñooñu laa yemal ci làmb.
Bon, Jokkel ma.
Defuñu lu à part Jokel sax mun naa ne waaw, mais ay Baba Jaxal yi man a ñoom làmb la. Lan la
Pala da ngaa jàpp ni Jokkel daa yomb ak moo da nga ah.
yomb làmb lu yomb amu fi. Lu tax ma taamu Baba Jaxal, xam naa ni moom combat am su ma ko jëlee du yomb parce que daa am si yu mu jógee, man tam daa am si yu ma jógee, comprendre na?
Waaw. Waaw. Ok.
Waaw, mais bii du yooyu de palaa léegi beneen level quoi. Te bu ma ñëwaatee la gars yi di xam ne ndaamali ñëw na.
Yaa ngi ci lu wóor.
Sant Yàlla rek, Yàlla rek ko yor lu wóor, mais maa
Moo jaaxal, est-ce que mën nga ci moom dara?
waaw Yàlla baax na, mën na ci man dara, mën naa ci moom dara.
Wëndëng bi.
Waaw, mais jamalien bi borom noo xablaar mucco parce que yow boy ak narte.
Ok.
Waaw, ñun mo yooyu dawul suñu yaram sax.
Ok. Macha Allah, fu may jeexale yow mooy gis nañ Lac Rose am na combat si diggante ak ki nga xamante ne mooy Liss Ndiago, te buñ nee Plateau rek wax Fass, boobu làmb nan ngeen koy waaje?
Waaw, mais lak di ko ñaanal ndama, di ko ñaanal ndam, jantal grand bu baax, kooku malaaka la. Yàlla leen Yàlla defal jàmm. Ah xam nga mu waaj gaay gunge ko incha allahu rabbi. Yàlla def lu gën muy doon ndam incha allahu rabbi. Billaay waa écurie Fass tamit ak sama benn boy di bëre Cheikh Sita, Yàlla may ko ndam.
Ok.
Comprendre nga? Moo tax Yàlla na Yàlla def jàmm daal, barki Seydina Mohamed Khalil.
Ok. Ok.
Waaw, Yàlla xam nga boole ñun mbëru town yi yëpp ñu déggoo doon benn. Muy Ibou Afia di ko encouragé, Caatu Medina aussi, Diène Kéré di ko wax bu mu bàyyi làmb doy waar rek. Waaw, mais làmb xam nga ku doon may sa bopp amaana doo si génnee dara.
Ok.
Waaw, mais Yàlla dogalam jaam ak pexem. Waaw.
Lac Rose ndax Liss mën na ci moom dara?
Non, làmb la rek. Man gëwuma yu gars yi di wax ay non yi làmb amatul. Làmb man dama ci génnee favoritisme. Lak nante la du ngaaka, day waaj comme nu mu waroon waaj. Làmb boo fi xeeb après ëllëg xam nga yaa koy wéetoo. Te làmb ku dem ba jël sa avance kooku am na ci lu mu yaakaar pour daan la.
Ok. Ok.
Waaw, kon bu mu négliger dara, na waaj lu mu war a waaj rek. Ndam nag Yàllaa ko yor, Yàlla na ko suñu borom suturaal bu baax incha allah.
Ok, ñoom ñaar seen poids foofu doo am différence après?
Non ankay non, am na caaxaan baaxul nag. Xam nga caaxaan baaxul, gars yi xam nga rek, gars yi xam nañ les images parlent quoi.
Ok.
Mais loolu du làmb. Làmb biir géew la.
Ok.
Waaw, làmb biir géew la quoi.
Ok.
Mais xëy na nag favori bi nag si gars yi mun nañ gis image wala dara. Mais ku xam la dëgg-dëgg xam ne fii du palaasam de.
Ok.
Yàlla na Yàlla defal jàmm ñoom ñaar ñëpp.
Ok.
Seen xam nga ñi bañ am benn blessure bëri ko si jàmm, que le maire gagne, di ñaanal Lac Rose ndam bu baax a baax a baax si barke Seydina Mohamed.
Ok. Am na solo, mais fu ma jeexale yow tamit mooy gis nañ fan yii yëpp Am na benn cas bi nga xamante ne am na muy Fallou Fall, nekk suñu frère, di ko ñaanal fu mu nekk Yàlla na ko fa borom génnee. Ñu am ay tuuma yu nga ko teg, yooyu nan nga koy déggee ak tamit nan nga ko gisee?
Avant tout dañuy delluwaat suñu xel ci Yàlla rek. Waaw, parce que nattu moom Yàlla moo koy tegee. Lu may tàmm di wax tamit ci àdduna rek, gis nga doom ju baax, jur doom ju baax, waaw, yomb na ci àdduna, mais am yaay ju baax moo jafe. Waaw, parce que yaay ju baax yaa ngi koy nattee ci yaay ju baax bu mën a téye doomu jàmbur rek, kooku yaay ju baax la. Mais yaay ju baax bu mënul téye doomu jàmbur, xool ko comme doomam, non, kooku jege sori na baax daal. Moo tax ngelawaay suñu papa yi ak ñun ñi ñëpp exemple la si ñun. Ba bu ñuy takk jabar, dañuy fexe am jabar boo xam ne tey yaay ju waaw, dañuy utal suñu doom yaay ju baax boo xam ne tey amaan dina mën a yemale. Parce que tamit damay dégg benn wax sénégalais di ko wax naan doomu jàmbur du doom. Ankay, doomu jàmbur doom la ci kaw nga doon yaay ju baax. Waaw, yaay ju baax boo ko doonee, doomu jàmbur bu ñëw da nga koy supporter. Kon di ñaanal suñu frère Fallou Fall, Yàlla teggil ko nattu yi. Xale la te tamit du ma gisee image am nga xam ni kii innocent la, mais di fàttali gars yi rek, nattu Yàlla moo koy tege. Amaana lii dafa bokk ci destin. Di ko ñaanal bu baax a baax a baax, billaay Yàlla génnee ko fu mu ne, moom ak ñu fa nekkal te moom ak ñu fa nekkal te ñuy jiiñ leen. Waaw, te ñuy jiiñ leen nattu yi nii, parce que tamit du yoon quoi. Mais xale la tamit, mu ngi ci loxo yoon, ñu ngi ciy ñaan tamit. Xam nga ñoom Ousmane Sonko tamit nañ ci def seen liggéey, xam nga rek injustice jeex ci dëkk bi. Waaw, moo tax Khalil di ko ñaanal daal Fallou Fall, Yàlla defal ko jàmm bu baax a baax ak képp ku nekk ci kii bi rek. Di suñu ziare waale sama grand yi, ñoom Vieux Diamé, xam nga gars yi nekk ci kaso bi yëpp, gars yi génnee leen, xam nga ñu delluwaat ci yoonu jub, parce que gars yi bonuñu quoi, adduna moo demee noonu rek, nul ne peut échapper à son destin. Di remercier ñëpp, képp kuy jàppale Pala, képp kuy béggee Pala, maa lay remercier. Di waa diaspora bi, Mouhamed Fall, Rahim, maa lay ziar bu baax. Barke Sëñ Bamba, grand Cheikh aussi maa ngi koy ziar, borom États-Unis, Lamine Taalibe Cheikh Moustapha, borom atelier Khalifa Ababacar Sy, ñoom ñëpp dañuy teg loxo. Abakara aussi di ko béggee bu baax, di béggee ñëpp, di ñaanal Ada Fass le 4 avril, Yàlla may ko ndam bu baax, sunu lieutenant, sunu kii kay, sunu leader.
Am na combat de.
Waaw.
Lay dajal de.
Waaw, mais lamb la ci biir lamb yi rek. Fii bu lamb bu ne taxaw na fi. Mais Ada Fass ñu ngi koy ñaanal ndam bu baax, ñun moom lañ xam, moom la ñuy xam, moom la ñuy tiitaroo, ñun ay supporteram lañ.
Yaa ne fan lay jaay Lac de Guiers?
Waaw, mais loolu la 4 avril yàggatul dara, di nga xippi say bët xool. Waaw, ba doomu tuur bi ñëw, jal job Sangomar may la ngemb bu weex bi ñëw. Billaay, ba Pala nekk ci wet bi ni tuus lu dara jarul. Billaay walaay, bu ma ko xoolee ne ko mbër ba mu ne ma naam. Wax dama indi ko ñëwaat rek. Barke Cheikhul Khadim, Yàlla na Yàlla def jàmm. Mbëru Fass yëpp maa leen di ziar. Waaw, di xama rek di ñaan Yàlla mooy ñu combat bu baax, di wax sama supporter maa ngi ci lu ma war a nekk. Léegi ñu ñëwaat incha allahu rabbi. Waa Ñaaco Keer, Papa Kanouté, sama papa, maa ngi koy ziar bu baax, sama turandoo.
Mais promoteur ñoo lay contacter rek.
Waaw Khalil.
Macha Allah.
Billaay wallaay, sànq bu ngay toog xam nga promoteur bu may woo ci yoon bi. Lii lan la gaan?
Waaw.
Xam nga rek. Di wax ay combat. Surtout booy bu ñaaw boobu noonu, gars yi di ma ko so Ada Fass Junior xaw ma.
Gis naa benn promoteur bu di la ci woo léegi sànq.
Waaw, noonu la demee nag.
Mais Yàlla baax na.
Lu war a taxaw rek dina tax, lépp luy taxaw Yàlla doon ndam ci ñun rek incha allah. Di nuyu tamit sama yaay mama Malado, maire bi ñu fekk këram, di ko nuyu bu baax. Parce que tamit metti woon na ay côté, ma nekkoon ci ay jafe-jafe aussi tamit quoi, mu jàppale ma, utal ma lu may liggéey. Xam nga, teg ma ci code. Comprendre nga? Tey ba may mën di dimbali samay waajur, parce que man lu ma am Xalil, samay waajur ñoo ma ko gënal. Barki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, man gars yi lu ñuy daw ci làmb roi des arènes daw ma ko de, Yàlla naa am sutura làmb. Man bu ma dawee leneen ci làmb, sama booy ñoo tax. Mais man j'ai un objectif à atteindre, mooy lan? Taw bu góor laa. Man bu ma daanoo, famille mooy daanu, kon waruma daanu. Parfois nag jéng-jéng du ñàkk, mooy nattu yi nii, mais damay taxawaat dëgër. Man sama yaay mooy motivation bi. Heure bu ma naree, man damay toog sax ma ne man su ma toogee jour de ma entraînement wala ma toog jour liggéeyu ma rek, sama famille da koy yëg. Parce que tamit je suis l'espoir de toute une famille. Comprendre? Di sant sama yaay Malado ak Adama Pouy, sama mère boobu, maa ngi koy sant bu baax. Kooku démb la woon, kon du ma fàtte démb. Démb neexoon na trop, mu may taxaw bu baax ba tey nii di ma taxaw. Sama yaay Adama Pouy, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax.
Ok, am na solo, ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom Plateau. Nee naa leen ndaanaan la, champion la. Waaye di profité rek di nuyu ki nga xamante ne mooy Bib Diop 95, di ko ñaanal tan, di ko ñaanal tawféex bu baax a baax moom Bib Diop, mu gaaw a ñëwaat ci li nga xamante ne mooy làmb, parce que làmb namm na ko, ndaanaan la, champion la. Di wax seen émission, xaar leen ko ci beneen numéro ak beneen ndaanaan. Jaa ngeen jëf.